Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفروض وسنن. سكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما خني. وغادني إليه بالتخلي من بعد ما هذب بي تخلي. وجرني في إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم صلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا. على الذي من بمرادي اقتدى في السر والجهر يكون مهتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فسان دينا. وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع.
Ndax toujours dañuy jàngale ne fu sëñ Touba jullee, moo xam ci géej gi la, moo xam bureau ba ca Ndar la, donte julli naafila la ñu di ko dundal, wenn déggin rek lañ ci war a am, mooy sëñ Touba li ko lislaam jaraloon. Ndax yaakaar naa ne metti woon na torop, lislaam di jooy yëkkat ba gedd gànnaay, ba génn gàddaay fi sowwu jant fépp mel na làmbaay. Seex Bamba daal di ñaan ci barkeb jili na yàlla maay safion kullu jili. Kon loolu li muy firndeel mooy itte ji sëñ Touba waxtu suñu borom ni mu ko jarale woon loolu, ba fu mu ne cëpp rek lam fay njëkk a def mooy kàbbar julli. Keneen njobb boo fi ñëwee ñu ne la taxawal nañ jumaa joo xam ne plus de 140 millions.
Julli ñor na leen.
Julli ñor na leen. 140 millions tey boo ko dugaloon ci entreprise wala ci leneen leen, ñaata jeunes ñoo ci mën a liggéey ci wàllu développement économique? 140 millions tey boo ko dugaloon ci leneen ak leneen, xool la ca mën a soqi koo ci koom-koomu àdduna. Waaye ñu jël ko defaral ko yàlla néegub yàlla. Wa annal masaajida lillahi fala tad'u ma'a llaahi ahadan. Léeg-léeg nit ki mën nay dund di baax, mooy jëmm ji tëdd fii ci Imaam Abdou Jobbe. Li muy baax baax, su fi bàyyi woon ay doom, ay sët yoo xam ne jaaruñ ca yoon wa, lépp day raaf. Ndax bi suñu borom di wax ne ñi matiwut lan doon, nga xam ne seeni maam ban fa jógee dañ leen a wuutu ba pare jaar ca safaan ba, suñ borom sànq julli la njëkk a wax. Fa xalafa min ba'dihim xalfun daan ne adaawu salaat. Mooy da ngaa wuutu sa waajur, toog fa mu toogoon, di sol lam doon sol, teg mbaxana mu doon teg, waaye adaawu salaat, julli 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 ñoru la. Wattaba'u sahawaat yi, suñ borom tëkku leen leen fa sawfa yàlla xaw na xay su ëllëgee kenn mënta dox seen diggante ak safara. Kon ñun bi nu wuutee waajur yooyu ci ndono loolu ca mooy alxuraan ak diine, lan saxal mooy sëriñ bi kan ñëw na ci dëkk bi, ñu ne waaw. Ñu ne lan moo ko taxoon a jóg? Ñu ne jokk ak bokk. Ñu ne kon daayira bi Silatu Rahim la tudd, fu bokku askan wi nekk, fu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, nan fi dajee ci bis bii. Bi mu wàccee, lu mu njëkk a def ci julli ci barab bi, ñu ne def fee julli. Ñu ne fan la ko defee? Ñu ne fii. Ñu ne kon mënunoo sos lu bees ci lislaam muy tudd bidaa, waaye nan ko barkeeloo ci barkeb sëñ Tuubaa, jullee fi tàkkusaan. Kon loolu defe naa ne lu am solo la, loo xam ne macha Allah, xëy na du ñàkk imam Cheikh Abdou Diop dana ci def moom jàngatam, ndax tey la fi mës a ñëw ca moom suñ borom dimbali na ko ci fasaaxa ak mën a jàngat. Dana ci def jàngatam nan la jàngatee jataay bi nga xam ne am na tey, rawatina ci barab bi nii.
Noo ngi nuyu kuramaa yi, di nuyu fudalaa yi, di xas sa nuyoo sëñ Tuubaa mi doon wax léegi ci wax ju am solo jim doon wax léegi. Li may jàngat ci jaar gi fi sëñ Tuubaa jaaroon, ñëw fi barab bi julli fi ñaar rakka, mooy fonk gu sëñ Tuubaa fonkoon sharia, ak fonk gu sëñ Tuubaa fonkoon julli, ak fonk gu sëñ Tuubaa fonkoon diine. Sëñ Tuubaa dafa wax lu am solo. Ñoom sosuñu loo xam ne dañ naan bidaa la. Lin fi fekk maam yi def ko fi, ñu fekk sëñ Tuubaa def fi jullik sunna, ñoom ñu indi jële fi sunna ji def ko farata. Kon loolu sos amu ci. Beneen bi ci des mooy da nga koo laaj laaj bu am solo, mooy ñi nga xam ne dañuy wax, ñiy wax moom saa su ne ñi ngi wax, fexeel ba la ñuy wax buñ ko gis ba àdduna tukki kenn mën a tee ñuy wax.
Waaye fexeel ba la ñuy wax nag buñ ko gis. Te fii ku fi ñëw ñiy wax it la ñuy wax duñ ko gis. Ndax liñ fi gis mooy turba tayyiba diiniya sunniya suufiya. Suuf soo xam ne suuf su teel su barkeel la. Suuf soo xam ne diine dong nga fi yëngu. Suuf soo xam ne sunna la ñuy dund. Suuf soo xam ne suuf yi dong mu tasawuf dong nekk. Moom lañ fi gis. Loolu nag la leen ko may jaarale ko ci Sëñ Tuubaa ak jëmm ju tedd fii. Sëñ Tuubaa dafa wax lu am solo. Moom mii bi mu tatandoo, bi mu gàttandoo Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa def lii, bu fekkoon ne lam nekk woon du diine du baax, kon li du sax. Waaye bu fekkoon ne bàyyiwu fi woon ñu ko mën a sàmm, kon du sàmm. Wa ala alxalaf an yasuuna asaara salaf. Wa ala alxalaf an yasuuna asaara salaf. Fal xalaf sawwanu asaara salaf. Ñi wuutu danoo rafetal ba mu rafetal, moo tax mu mel nii. Ba bu ëllëgee ku dikk xam ne am na lu ñu fi bàyyi. Kon nag li may dénk saa bopp mooy ñun li ñu ci war a jàngate, ab taalibe Sëñ Tuubaa bu ko kenn jiitu ca jàkka ja, bu ko kenn dàq julli, bu ko kenn dàq jaamu Yàlla, te teg ko ci alal kitaab wa sunna, rajaau jannatin bila taatin bi sunnati li maa hiya gururun yaati. Sëñ Tuubaa dafa wax ne yaakaar àjjana ca jaamu woo Yàlla teg ko ci sunna ay waru la. Ca loolu ñun murid yëpp ci la war a tënku. Ba mu waxee ne adxaltu nafsi wa jamia ahli fi jaybi afdali warasil fadli, jël naa sama bopp man Ahmadu ak mboolem ñi ma yaakaar def leen ci xolub Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolee la tax mu def ko mooy dafa bëgg ñu jël suñ tànk teg ko ci fu mu tegoon tànkam. Sëñ Tuubaa ci ñaar la nekkoon, alshariatu wal xaqiqatu, wa kullu xaqiqatin xayri muqayyad bi sharia fa baatil. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu dikkee tënk ñaar yooyu. Kon liñ gis fii ci Kaneen mooy diine ju set fecc lañ ci gis. Bokk yu bokkoo te ànd, ndax ay bokk mën nañoo bokk te duñ bokkoo, waaye bokk yu bokkoo te ànd fi nekk. Ndax ay bokk buñ bokkoo rek te ànd, luñ bëgg dana ko am. Wax naa ko Sëñ Tuubaa ne ko yéen état moo leen yoreel salaire, yéen état moo leen war di fay par salaire, ndax li état waroon def ci yéen, yéen a ko defee seen bopp. Kon état moo leen war a jox salaire. Royukaay ngeen nag ci réew mi ñu nekk. Wax naa ko barki dem ci benn conférence, nit ñi sarxal lan gën a mën ci faj nit ku faatu. Ki nga war a faj day teew nga war ko faj. Ordonnance su 5000 francs wala 2000 francs moo koy faat. Mu faatu nga jëndu nag, jënd saako ceeb ba indi, daan na man maa ko war a dëjël. Ca la ko faat gannaaw bu dogal suñu borom di amoon nga ko, mënoon nga koo def. Kon doomu aadama yi fi mu toll nii dëjël doomu aadama leen gën a mën sarxal ko. Loolu nag buñ ci bàyyee xel, kay kani sarxal yàpp woon fa indi ceeb baag yëpp, ñun ña fa nekk lay jariñ. Nit dana dem ci barab ba dikk ba jóge fa, du ko jàngal lixlaas, du ko jàngal dara. Kon loola defoon ci sa alal, Yàlla mën a doog a mu jóge ci wér moo gën loolu. Kon nag lii ngeen def, boole seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm, ku ñàkk ngeen dimbale ko ca, ku tawat ngeen dimbale ko, ku nangam, ibada gu ko gën a ëpp doole amul. Ñaar rek moom, al ibadatu wal muamala. Fal ibadatu huwa as-sawmu, as-salatu, az-zakatu ay wa ghayru dalik. Wal muamala nag, jëflante yu rafet mooy li ngeen di def. Kenn ku ci nekk jàpp fa nga war a jàpp, nga jàpp fa. Loolu buñ ko defee mën naa am lu bari bari dana wàññi ko. Sëñ Tuubaa nag day roy waay. Sëñ Tuubaa day roy waay. Sëñ Tuubaa day dañ këpp gi. Lépp Sëñ Tuubaa day Sëñ Tuubaa. Lu dul Sëñ Tuubaa du Sëñ Tuubaa. Te bi mu dikkee dafa am fu mu jàngale ne nan fa jaar. Ab taalibe, idil murid laa yuridu fil murid ilal wusula naajiyan minal marid. Ab taalibe tëdd fii tey, murid sadiq tëdd fii tey, murid sadiq ak sadiq ma tax li am. Idil muridu laa yuridu abada gayra dari rahmani haysu qasada. Bi mu gisee Sëñ Tuubaa, lu mu doon wut ngi mooy ngërëma Yàlla. Sëñ Tuubaa neen idil muridu laa yuridu abada gayra dari rahmani haysu qasada. Idil murabbi laa yuridu fil murid ilal wusul naajiyan minal marid. Sëñ Tuubaa murabbi la woon, kii am murid tam la woon, lu mu soxla woon mu àjjana rek la soxla woon. Murabbi bi nag li muy soxla mooy ki muy yar, su bu ëllëgee mu yóbbu ko àjjana. Loole nag sëñ Mbay, lu ma bëgg ñu xam ko la, ñun taalibe yi foofu la war a nekk. Inna al murida ida arada al intifaa yactaqidu anna sayquhu huwa wasitun baynahu wa bayna rabbihi, la yamuru illa ma amarahu llah wala yanhaahu illa ma nahahu llah, fa kullu cheikhin lam yamar li wajhi llah wa lam yanha li wajhi llah fa dalul mudil. Sëñ Tuubaa nee na bépp murid bu bëgg a jariñu day fas na ab sëriñam moo dox digganteem ak borom bi. Moom mii tëdd fii doxoo xamoon na ne Sëñ Tuubaa dox digganteem ak borom. Anna sayqu waasitun baynahu wa bayna rabbi, lu mu ko digal Yàlla ko digal, lu mu ko tere Yàlla ko tere. Daal di wax ne bépp sëriñ boo xam ne da ngay digle Yàlla taxut, la ngay tere Yàlla taxut, sëriñ bu réere ngoog tey réere ca moo bari ci jamono ji. Dagaa sa ngir sa bopp, encaissé ngir sa bopp, wane loo xam ne yow dundoo ko. Loolu nan ko moytandiku. Liñ gëm, liñ war a gëm te di ko dund mooy ak murit.
Ak murit nag doonut sasu addiya waa ngi nii, na nga tabax kër gi, na nga def nangam, na nga def nangam. Bari na ci ñu koy def, na ngeen ma baal ci li may wax rek, bari na ci ñu koy def sama classe gi ñuy tudde ay doomi seex ak doomi sëriñ, di ko def seen taalibe, bu ne jàkk taalibe ba gis ci moom lu lislaam tere, ca duñ ko nangoo déggal. Lu waral 1 million ba ak 2 millions ban joxe. Ab taalibe ba gisee ci moom mu takk ko ceen, nee ko tekkil ceen gi, bu wootee wotos gu naaw nee ko dindi, lii du murid. Bu dee dox di wengalu nee ko am murid day jub. Bu dee dox wàcce tubayam nee ko am murid wàcce tubayam. Bu teg ko ci diine siraatal mustaqim. Mag ñii loolu lañ fi nekk woon. Ngeen jéggal ma, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Li sëñ bi doon wax rek ne booy topp ab sëriñ, àjjana nga ca bëgg. Moom ci dundam sëñ bi newoon na ko àjjana bu doon xottu gerte da nga ci booyal. Waaw, loolu kon firnde na li nga doon wax ci loolu doy na sëkk. Waxaat na ko ba tàyyi itam ne ko bis penc de doote am lu dul ñu ne la démb la woon. Waaw, wax na ko ko ca njaareem la ko doon waxee. Kon moom wax na ak moom lu bëri loo xam ne mënees na ca yem kese pour liñ doon leeral lépp ci li nga xam ne sax da nga koy topp sëñ bi, yaakaar ko, gëm ko, mu wóor ne moom ngay fekk, moom da ko ko wax fii ci dundam muy dégg. Loolu nag yombut. Waaw, loolu kon mën naa tënk li ci lépp, ndax moom bi sëñ Touba ñëwee moom la fi fekkoon doon mag, waaye moom la ko sëñ bi booleloon ba ay magam, ay baayam ak yëpp sax da leen a xawoon a jaaxal ba ñu tëkk ko woon ko ci yow ku koo xam ne nii xamuloo ko ak sëñ bi ni mele woon. Ñu ne ko yow ku gàtt fan nga, waaye bi ko sëñ bi yëgee moom dund na 115 at. Ba mu ko yëgee dund na 115 at. Kon ay mbiram moom dafa baatine. Sëñ Tuubaa tamit lim ko defal lépp dafa mel ne alaaxira la. Waaw, lim ko defal lépp alaaxira la, ndax bari na ñum defal ay ñu topp leen. Sëñ Massamba Mbacke mas nan maa wax de wóor ci kama ko wax, yaakaar naa ne du ko sosal. Sëñ Massamba Samb mag mu mag ma ci njaarim mas na ko wax ne ko Abdou Kane yow ñun ay mbooloo topp nañu, waaye li nga dégg nii déggaguñ ko. Waaw, loolu mas nañ ma koo nettali, te ka ma ko nettali kookaa ko waxoon, te kooka da daan ànd ak moom. Mu ne ko ñun de ay mbooloo topp nañu, xam na ne am nañ ci moom lu ne, waaye lii mu dégg, li ñu dégg mu wax ko dugal ko ci seen nopp, ñun déggaguñ ko. Kon nag loolu doy na ci mbirum sëñ Tuubaa. Di sant ñu baax nag ñëpp nag, daayira bi tam ni ngeen ko waxee, sëñ Abdou Kane, Abdou mi ngi nii porte-parole, daanaka li ñuy wax booy ba ñu wax ne ci baatam lañ koy waxee, ndax kàddu gi moo ko yor. Xëy na aajee ñëw tey rek ñu jël kàddu, ndax fii day barab boo xam ne mooy suñ maam, suñ baay moo ko jur. Kon nag kooku mën nañ cee man ñun ñoo ci war a gën a mën a seede. Sëñ Modou Kane mi tamit biñ koy liggéey yëpp, ñoom ñi ñëpp ak doo sëñ Amdi Kane ak sët yëpp, daanaka sax dañ ko yemale foofu rek, waaye day wane ne li nga waxoon ne boo fi bàyyee ñoo xam ne sa gannaaw ñoo ko toppatoo dafay yomb. Kon nag loolu silatu rahim daal moom loolu mooy melom ak yeneen yoo xam ne sëñ Touba Kane ñoom ñii danañ ko leeral bu baax a baax.
Bokki jullit yi, bokki Kaneen Njobu, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu jataay bi ñu taxaw fii, muy jataay boo xam ne taxu koo yomb lool, waaye Yàlla dogal na tey jataay boobu am na, muy jataay bu am solo. Xanaa wax ci suñu maam ji rek, nga xam ne Yàlla da koo dimbali woon mu teel a dugg ci yoonu murit ci askanu Kaneen Njobu. Kaneen gi li muy rëy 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 lépp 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 lépp, yoonu murit mi ngi ko jaare ci maam Abdou Diop Kane mi tëdd fii. Ci lañ njëkk a xam ku jokkoog sëñ Touba, jox ko boppam, jébbalu, woo ay rakkam yëpp. Moom Yàlla da koo dimbali woon muy taaw ci kër gam bokk, am juróom-ñeenti rakk yu góor, kenn ku ne mu yor la. Ñii kër sëñ Basiiru la leen dugal, ñii kër sëñ Masamba Diop Sam, ñii kër sëñ Fàllu, ñii kër sëñ Masamba Mbàkke. Da leen a séddale kër yi benn par benn, ñoom ñëpp ñu wàññi ko topp ci ginnaawam. Te li Yàlla dogal ci moom it, mbirum sëñ Tuubaa la kenn xamul. Maam Diop bi mii toog mooy taawu waajuram, ca moo ci mag, juróom-ñeenti rakkam yëpp moo ci mujj. Kon day mag ca wet gee ba pare mujjaat ci. Moo tax ñun ñii ñëpp ñu xam ko bu baax, ñun ñii xam nañ ko bu baax. Kon moom ndimbalal sëñ Tuubaa dikk na ci moom. Kon nag ñi ngi sant bu baax a baax mboolem jullit yëpp, ndax liggéey bi bi ñu koy liggéey, Yàlla defal na ci ak jàppandal gu am solo goo xam ne daanaka koo ni salaamaaleykum rek muy la maaleykum salaam, loolu doy na sant Yàlla, te xam ne liggéeyal mag rek moo ci am solo. Kon li may dénkaane waat, nañu fàttaliku suñu magu réew, nañu fàttaliku suñu magu dëkk, ndax kat bu du woon ñoom tey jii fañ ñuy dégg du nu neex, te tey fii ñuy dégg neex na. Kon nañ sant suñuy maam bu baax, sant suñu waajur yu góor, di sant suñu waajur yu jigéen, te di leen fàttaliku ci ñaan. Man de loolu lay dénkaan waxtu bu ne ci askanu Kaneen Njobu bi, di askan woo xam neex nañoo bokkoo lool. Man de damay wax kenn gënu may mbokk ci àdduna, samay mbokk nangu naa kenn gën la may mbokk ci àdduna, ndax man keneen laa bokk, fi laa juddoo, fi laa yaroo, ñooy samay mbokk. Lu waay indi mbokk moo mën a indi, Dama jàpp ni maa la gën a baax lay mbokk, man loolu laa jàpp, foofu laa nekk. Kon ñu ngi sant askanu Kaneen Diop yëpp, di ñaan Silatu Rahim bii ñu gën cee taxaw, ndax amal na nu njëriñ, amal na réew mi njëriñ, amal na dëkk bi njëriñ. Kon Silatu Rahim gi nañ ci taxaw, fonk ko bu baax a baax a baax baax. Sant askanu Kaneen Diop yëpp. Yéen ñi nga xam ne Yàlla indi na leen tam ngeen yor baatu yaatal, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Sëñ Abdou Diop, ñu ngi koy soog a gis tey, am nañ mbégte mu rëy ci yow. Ku baax daal koo gis bëgg ko, man de bëgg naa la, ndax yàgg na maa déglu say xutba ci waxtu wu nekk, àjjuma ju nekk sëñ Taala dina ko dugal, dañ koy déglu. Kon alhamdulilah rabbil alamin, yal na Yàlla def mag, def la mag mu amu ñam. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla di ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu di santaat Serigne Touba Mbacké mi sunu yaakaar tey ak ëllëg, di yeesalaat bu baax sunu njébbal Cheikh Massamba sunu buntu Serigne Touba, dem mbégte bu baax ci teewaay bi nga xam ne teewaayu jaamu Yàlla la, teewaayu dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy béréb bi nga xam ne fi la ko tedd gi nekkoon, julli fi, daan fi nekk. Guy gee wax nañ ni fa la daan toog. Muy béréb bu barkeel bu am solo, muy béréb boo xam ne bàyyi nañ ko xel lool ci yoonu murit. Muy dëkk boo xam ne tamit dëkk boo xam ne taarix la, dëkk bu yàgg. Man nag dëkk bi ma bokk fi, ginnaaw bi ma bokkee ci waa kër Sëñ Tuubaa, bokk ci taalibe Sëñ Tuubaa ba pare, ma bokkaal fi, sama njaboot bokk fi, samay doom fi la seeni maam dëkk. Looloo tax at mu jot ma ñëw di fi teew. Ñu ànd koog suñu mbokk yi fi nekk, ànd koog daayira Ahlu Café bi fi nekk. Xam daayira Ahlu Café bi Touba Kaneen Diop ñu ngi nii taxaw. Comme xam nga kuréel gi moom daanaka international, foo dem ma nga fa, rawatina dëkk bi nga xam ne ñun fi lañ bokk. Moo tax chaque année dañuy ñëw ànd koog ñoom, buñ jullee ba pare ñu ànd ak ñoom ci siyaar yi, ànd ak ñoom ci màggal gi ak cérémonie officielle bi, nekk fi di séddale café, def ay benn ba mu jeex. Café gi Sëñ Tuubaa jógee Gabon, ki mu rafaatale woon café gi mooy soxna Aysatu Gaawaan doomam. Yàlla dogal nag ñun ñu yaroo ci keppaaram. Biñ fi yaroo nag mu jàppoon ñu te ba ñuy ndaw ne ma yow sama doomi xol nga, bind ab téere takkal ma ko, yan ma yan bii di café gi nga xam moom bàyyiwul doom ci kaw suuf, te man la waxoon ne ma sama doomi xol nga. Café gi liggéey bi mooy ko ci liggéey, man ndigal laa ci am, dama koy liggéeyal doomi Sëñ Tuubaa, defal ñu def rek laa ci am, bàyyil mu ba. Te saa su nekk mi ngi may feeñ ci gént naa mbaa yaa ngi séddale café gi. Café gi séddale café rek mu nekk international ci biir réew mi, bitim réew, ba New York sëñ bi wax na kuréel gaa nga fa di séddale. Loolu xam nga ne loxob kaneen a nga ca biir, loolu nag ndigal lañ ci am. Café gi nag moom mooy suñu naan gi nga xam moo gën a riis ci ñun murit. Bu ñu amee bànneex café Touba la ñuy ànd, bu ñu amee naqarit café Touba moo ñuy dikk, moo ñuy bégal. Saa suñu feebaret café Touba moo ñuy faj. Café gi nag li ci nekk Sëñ Touba moo ko ci def, ndax jàng xasida ak naan café dafa bokk ci mandargam yoonu murit, moom la ñu Sëñ Touba bàyyee. Yàlla dogal nag kilifa tegal ko ci suñuy loxo, ñu di ko liggéeyal nag ci biir réew mi, bitim réew mi. Lu am solo daal. Waaw, ñun nag li ñu war mooy waa daayira Ahlu Café, bépp xew-xew bu xew ci diine ji dañuy yëg ko, bu ñu ko yëgee dinañ ñëw tàngal café def ko addee Serigne Touba. Ndax foo dem nag ci àdduna bi fekk ñu fi, ñun xooluñu murit, xooluñu tijaan. Boo demee Tiwaawan ren ñun noonu lañ ko àndee ak ñoom, boo demee Njaasaan fekk ñu fa, soo demee Laayeen fekk ñu fa, bépp tariixa boo dem di nga ñu fa fekk. Dinañ fa tàngal café gi, bu ñu leen war a defal dinañ leen ko defar, def ko addee Serigne Touba. Li ñuy def lépp nag ngërëmu Serigne Touba rek lañ ciy sàkku, teg ko ci kaw ndigal. Képp ku ci bëgg a bokk tamit tàllal nañ la loxo nga ñëw bokk ci.
Asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu, di nuyu Rafah TV, di nuyu mboolem askanu commune Kaneen, rawatina dëkk bi ñu nekk di dëkku histoire, rawatina guy gi ñu taxaw nga xam ne fi la sunu sëriñ Seexuna Xadim jullee woon, ñu di ko màggal ba moo waral bis bi tey. Li nga laaj nag ci wàllu engagement yi nga xam ne jëloon nañ ko ci lu jëm ci wàllu CRD bi ci màggal gi, xëy na yëpp matul parce que doomu aadama mel noonu, ndax du lépp moo nekk suñuy loxo, am na loo xam ne da nga koy soxla ci keneen di ko ñaan. Xëy na niñ ko bëggee woon demewul noonu, surtout wàllu ndox mi. Ku ne xam ne ndox moom jafe-jafe la ci commune bi, maanaam mooy li nga xam ne daal mooy soxlaam si gën a jàmp tey. Te loolu buñ demee ci ngoon danañ ci gën a wax sax lu gën a yaatal, parce que duñ ko waxee fii mais danañ ci gën a yaatal. Donc suñu effort yi ñu am yëpp it def nañ ko pour ndox am. Woote naa fi Louga ba jëlee fa citerne mu ñëw, am na citerne boo xam ne Kébémer laa ko jëlee mu ñëw. Biig ba léegi mayuma leen jàmm, Yàlla xam ne ne sous-préfet maa ko jëkk a yee tey pour mu wax ak Fall ne ko mu jéem a def tout pour forage bi mën a fonctionner, pour réseau bi nga xam ne moo jëm Kaneen ñu mën koo bàyyi xel, mën koo jox privilège pour ñi nga xam ne ñoo fi ne mën a am ndox. Jafe-jafe yi nag bari na moom, wax dëgg Yàlla, loolu daal lañ ci mën a wax. Lu jëm ci wàllu lamp yeet, macha Allah, avant yëf yi ñëw defar nañ ko ba ñoom ñëpp d'accord nañ ne lamp yi tàkk na, leer na. La ca des na xëy na problème installation la, kooku Senelec ko yor te danañ ci waxtaan ak ñoom incha Allah. Waa jafe-jafe dëkk bi moom, li may wax, àdduna da ngay tàmbali waaye du jeex. Chaque jour ak lay am, Dañuy def nañu suñ kéemtalaay kàttan, buñ fi jógee ñeneen def. Mais incha Allah daal, suñ bëgg-bëgg ci dëkk bi mooy fexe nañ ba mu bokk ci communes yi nga xam ne communes yi gën a émerger lay bokk, rawatina commune bii nga xam ne mooy fii, mooy capitale bi di Këneen. Ndax tey li ko symbole dafa bari, ndax dëkk bu ñu xasee wax ne Seexul Xadim teg na fa tànkam rek, dëkk boobu am na privilège déjà ba pare. La ca des nag ña fay dëkke, parce que bu ñu dee wax dëkkit, ña dëkkee dëkk ba noo tax ñuy wax dëkk ba. Mais incha Allah ñun suñ kéemtalaay kàttan, fu suñ kàddu joti wala suñ loxo joti fa, danañ ko yóotu indi ko ngir njariñu askan wi, non seulement biir Këneen mais commune bi yëpp danañ ko fi def incha Allah. Waaw, xanaa di sant askanu Këneen yëpp rek, wax dëgg Yàlla, parce que damay wax ne xaw ma ku jëkk xalaat li ñu tuddi Silatu Rahim mooy daayira bi, mais indi na fi xéewal goo xam ne moom mi ko sosoon sax xamu ko, parce que Silatu Rahim ak bokk ci la lépp ne te li fi daje lépp tey, defe naa ne xol yu sedd ak yu féex, koo ci xool tey mu gën laa bëgg sa bopp. Te ay jullit bu ñu tasee te bëggante, ndax innamal mu'minuuna ixwatun waxi sunu borom la. Waaye nag fa aslihu bayna axawaykum, loolu moom nun noo koy def ci suñu diggante, parce que mbokk gi xëy na defuñu ko, waaye nag fa aslihu bayna axawaykum nun noo koy taxawee. Loolu gis nañ ko tey ci dëkk bi. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ. Di nuyu chef de village bi muy suñu baay Habib Kane, di nuyu imam bi Serigne Modou Samb, di nuyu mboolem nag bureau municipal bi, bàyyiwuñu kenn sans exception, ni couleur politique yi, ñëpp lañ nuyu. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant yéen Rafah TV, ñu dem ba lii nekk télévision bu mag ba ñëpp di ko seetaan incha Allah. Jërëjëf, merci.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.